Mbirum Jaksaaw na mu tëdde ak kañ la fi Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu ñëw ak na mu amee place bi ak ñi ko ko jox ñana. Sëñ Yuusufa ne ma Seydi El Hadji Malick mu ngi ñëw, mu ngi sañ ci Jaksaaw ama bak sa Chine ci miladi, ci hijri atum gàddaay ga. Boo ko seetee booba dana nekk 1321, ndax CH moo di Chine su tooy, mooy 1000 ci siifaru arab. Siin su wow moo di 300, keef moo di 20, ba moo di 2, mu tolloog 1904 ci atum tubaab mi ci la Seydi Hadji Malick sanc fii. Nee na nag bi nga xamee ne ñëw na ci réew mi di wut foo xam ne fii dafa bëgg def daara yoo xam ne ji daf fay daan dooleem ak di fa tuur ñaqam ngir liggéey doomi soxna yi nga xam ne dañu ànd ak moom, mu bañ a sànq seenu dund, mu di leen jàngal li ko Yàlla xamal, boole ñuy liggéeyal seen bopp di fab, waaye duñu liggéey pour jox ko ko. Mais ba nga xam ne loolu am na, comme que daawul wax sama taalube, mbokkum taalube lay wax, waaye ci nun nuñ ko mën a tudde taalube ma, mu di góor gi Aman Njaay Joon waar, yal na ko Yàlla yërëm. Bu mu faatoo man la Seydi Aboubacar yebal maa dem Ndakaaru jullee ko. Boobu moo nekk fi chef. Suñu baay jawrin may sa mbay rahmatullah alayhi nekk fi. Ñu ne góor gi da ngay bàyyi ñu topp tool la suuf su baax soo xam ne daa fa man dem di fa bay di fa jàngal saw nit. Mu ne leen déedéet, bëgg yu ma ko noonu, dama bëgg ngeen ma bàyyi ma ak samay bokk ba ñu ma wutal ma li may laaj ci seen tey bakkan, kenn bañ ci dugg. Su loolu sotti nag ma am loo xam ne danaa ko soxla te du sotti te bokku leen ci, moo yëgal leen ko. Góor gi mu tufa tey bi Seydi Hadj Malick ñëwee, ñu ne ko am na gan gu lay seet, ci ni ma ko Sëriñ Yuusufa nettalee radiyallahu taala anhuma. Ba ñu ko waxee ne ko am na suñuy wax Seydi Hadj Malick moo lay nuyu, mu ne man de sama mburu mu gudd ñëw nag, sama suukar, sama mburu mu gudd ak suukar ñëw na. Bi góor gi waxtaanee moom ba noppi, mu ne ko li dale ci sama bañu lal bi le, bopp lal bi ba fu sa jëyam, jox naa lu ci ndigal ci wàllu gu nekk. Seydi Hadj Malick ne ko waaye nag bëgguma jatti, du kenn du nangu suufal jàmbur jox ma fu ñu daan bay, doo bëgg nga wutal ma foo xam ne fii maa koy goral sama bopp. Mu ne ko am na fi foo xam ne fii dafa tëj ñëpp. Bàyyi morante loobu Chérif Lo moo doon waxtaane keroog, ay bënn ma ngi fi, gas na fi teen yu bari, fa tabarakallah, yal na ko Yàlla yërëm. Yàlla nanguwul loolu, mu bàyyi place bi. Seydi Hadj Malick ne ko man nag foofu la bëggoon, foo xam ne fii kenn masu fa dal. Góor gi jox ko ko muy fii ñu toog, mu ñëw nekk fi ak ñi ko doon jàppale ngir jëmmi Yàlla, di ko gor, di ko gor, di ko gor ba mu leer nañ, muy 1904. Seydi Hadj Malick radiallahu taala anhu fab tool yi ak dëkk bi teg ko ci loxol Sëriñ Yuusufa Jóob radiallahu anhu, ne ko lépp ngi sa loxo, ku bëgg a dëkk jox ko kër, ku bëgg a bay jox ko suuf, waaye kenn moomul. Ku toog ba mënatoo bay nag, wala ngay kii mënatoo bay, fabal na fab suuf si delloo la ko, waaye bu mu ko jox keneen. Ci ni ma ko ne Sëriñ Yuusufa nettali ci taatu garab gi. Bi loolu amee, Sëriñ Yuusufa nekk fi ci wow melo, ànd ak Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu ba mu dem, sa papa Seydi Aboubacar radiallahu taala anhu ñëw ne ko lépp lu Seydi El Hadji Malick defoon, Ababacar day wéel loolu ak i rakam, duñ ci wax dara, toogal fi nga nekkoon, sama bàyyi la fi bàyyi woon, man tam foofu laa lay bàyyi. Ma ànd ak moom àndin bu rafet boobu ba Seydi Aboubacar làqu, Sëriñ Mansour waroon tegu ci gannaawam, sama borom dogalul loolu, ñoom ñëpp ñu bokk dem. Yàlla Yàlla yeesal ngërëmam ci ñoom ak ñi leen jiitoog dawe jullit yëpp. Mu ñëw fi, Sëriñ Yuusu wax ma ne ma man day sa bàyyi dafa ma waxoon lëf ba may dénk place bi, dafa ne bi muy bëgg a dem, dafa ne Yuusufa, ma ne ko naam, mu ne ah Jaksaaw day li doon sama yéene àggu ci, waaye nag maa ngi la fi bàyyi, su ma fi jógee na nga ko amee ba ku la fi fekk jàppaleel ci.
Sëñ Youssou ne ma gannaaw ñi gannaaw bu sëriñ Babacar demee ak sëriñ Mansour, xaw ma woon nag ne yaa ma fii fekk. Kon nag kontaan naa ci ndax xam ne ku ko téye. Ci biir loolu defoon naa ci benn xasida, waaye mbir mi dafa gàtt, su beneen ne dana la ko toppatoon pour jox la. Ah, place baa ngi nii. Seydi El Hadj Malick 1904 la fi ñëw. Yàlla atte na it def na sutura. Booba Sidi Ahmed radiallahu taala anhu moo yore léppam. Sidi Ahmed nee na jak saw gi bay nañ ko ba bu ñu fiy jógee di dem ca guerre ba, Yàlla dogal ak demam ca Salonique, nee na ñaari yoon la ma sa yëg mu xotti ci bàyyi mu burum ci gerte gi ñu fi bay, ñaari mbuburum la ko mos xottil. Nee na it wóor na ko ne masuñu fi jëlee saaku benn boo xam ne bi dañ koy jëlee ci tool bi yóbbu Tiwaawan ci kër ga. Lii daf koy séddale nit ñi wàcc fi mu sàq moo xam ne mu mag la pour ñuy liggéey ak ñi nga xam ne dañuy loru ci dëkk bi. Loolu it Sidi Ahmed wax na ko ba tey it loolu moo fi nekk. Man mii ba ma fi toogee ba léegi benn yoon la ma sa gis ma jël fi ñetti saaku dugub yóbbu ko Ndakaaru ci sama kër ya fa nekk, te sëriñ Yuusufa ma ko jox, waaye boobu ba léegi jëlatuma fi dugub yóbbu ko wala déet àlla ji ah ba fii ma toog gerte giñ fi béyit kazalika. Loolu daal mooy li nga xam ne man soo mën naa la ko wax. Gudd na, am na place yu bari yoo xam ne place yu barkeelu la. Teen bi mu fi gasoon nag ak garab goo xam ne gi mas dafa taxaw nodd ak foo xam rek fii Seydil Hadji Malick teg la fa tànkam bi jiitu ci kanamu nit ñi. Suñu liggéey boo ci mu ñëw fii ci place bi ngeen di bëgg a seeti, foofu la daan toog. Nit ñi dañ fi daan toog di fi toog di fa toog ba mu mel ne fuñ doon gas ndox toogaayu nit ñi xóotaay bi.